Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer nañ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo, jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Wally Ballago Seck, le prince des Faramareen, wax na ci diggam ak Sidi Diop, wax itam ci diggam ak ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf. Moom di Wally Ballago Seck nee na showbiz bi moo laaj loo xam ne loolee munta ñàkk ñu di ko def, waaye Pape Diouf sama grand la, munta ñàkk yenn saay mu jaar gauche, ma jaar droite, kenn ku ci nekk jaar ci saw yoon dem sa yoon, waaye terewul Pape Diouf sama grand la, sama lépp la, lu ñaaw xajul ci suñu diggante ñun ñaar. Te itamit nag bi may taxaw fii naan Pape Diouf mooy sama waykat, boobu Thione Ballago Seck mu ngi dund. Moom Pape Diouf sama lépp la, amul lenn loo xam ne dana dox sama diggante ak ñoom ci noonu. Te man Wally Ballago Seck, ku ubbi sama xol bi di nga ci fekk ñëpp ñu toog ci sama xol bi la. Te itamit nag lépp lu ma yéene sama bopp ci lu baax, loolu laa yéene ñeneen ñi ñu daal di koy am. Fépp fu ma dem itam bëgg naa sama morom dem fa. Wally Ballago Seck ba muy wax ci Sidi Diop nee na Sidi Diop itam sama rakk la, du ma wax ci moom lu ñaaw, waaye itamit nag du ngeen mës a dégg Sidi Diop wax ci man lu ñaaw. Leen bi ci topp itam, man Wally Ballago Seck, ndax mës ngeen a dégg fenn fu ma taxaw wax lu ñaaw ci ki nga xam ne moo di grand Pape Diouf? Loolee musta am. Sidi Diop itamit nag, man Wally Ballago Seck dama koo naw loolu, dama koo bëgg, ndax te tamit dafa osé, nit ku osé. Man Wally dama lay bëgg, mu ngi ci yoonam, te itamit nag na gën a góorgóorlu. Bi may taxaw naan Sidi góorgóorlul, booba dara xewul. Kon nag danaa man xam naa bu baax baax kan mooy Sidi Diop. Moom Wally Ballago Seck nee na estimé naa ko, te itamit nag am na lu bari loo xam ne mu ngi ci moom, dafa osé te am na talent. Moom Wally Ballago Seck nee na gars yi ñun ñëpp benn lañu, amuñu lenn loo xam ne dafay dox suñu diggante ak gars yi ak bu ci xaar ma yàlla ak la ca aju, ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk métier mi ñuy def. Li ñuy def nag moo laaj yenn yi, waaye amul benn yoon loo xam ne di nga xaar suñuy xol fekk ci ak noonu. Ki nekkoon ci bisu mbégte mooy Corombaar Ndiaye, journaliste bi nga xam ne doom ci Serigne Mbacke Ndiaye la, ancien ministre bu Abdoulaye Wade. Ca mariage am ba gis nañu ëhlu Pape Cheikh Diallo, maanaam ñi nga xam ne ñoo di team Pape Cheikh Diallo gi, ñoom ñëpp àndandoo def seenu ngiraan, ñëw dooleel ko ci bisam ba def seen sañsa. Ñoom ñëpp ci bis bi daal di yëkkati lu takku ci xaalis ndawtalee ko moom mi di Corombaar Ndiaye, ba noppi itam taxawu ko ci wetam, di ko ñaanal kenn ku ci nekk ci ñoom sëy bi barkeel, ba noppi itam am njaboot gu barkeel seen diggante moom ak borom këram, daal di am ak déggoo gu mucc ayib gu ca amee. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa askanu Pape Cheikh Diallo, ñoom ñëpp defoon seenum ndiiraan sañsa ba jekk ngir jàppale seen rak, seen lépp di Corombaar Ndiaye, ñaanal ko itam sëyam ba mu toog fa te yàgg fa. Sëy bi nga xam ne tas na bu yàggul mooy bu Mbaaco Ndiaye. Ki nga xam ne moo di Nabou Dash daal dinay wàcce Mbaaco Ndiaye ba zéro. Moom mii di Nabou Dash def na benn live am wax ci ak Mbaaco Ndiaye, ne ko yéen sénégalais ñi ngeen fi bëgg a nekk léegi, yéen jigéenu sénégalais, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàppe seen bopp star, da ngeen di sëy ngir alal, di sëy ngir xaalis, di sëy ngir bu ngeen fa gisul lu leen neex rek daal di ko fay wàcc dem seen yoon. Nee na Mbaaco Ndiaye, yow mag nga, yow maire bu mag a mag nga, bañ lay xam yàgg na, am nga lu ëpp 40 ans, ku la xool xam ne léegi nag jeexal nga tàkk. Boo génnee ci sab sëy, ana kan moo lay takkaat? Léegi nag tey nga dee. Xale yu góor yi ci yow la ñuy jàngee yéeg, ñu ndaw ñi sax ci yow la ñuy jàngee yéeg, ba tax na fu ñu bëggee yéeg dañuy ñëw yéeg ba noppi daal di wàcc dox seen dox, waaye kenn dootu la takk. Jàppal ni yow yaa fi nekkal gaay yi. Moom it di Nabou Dash nee na sénégalais yi ñi nga xam ne ay star lañu, ñu teg seen bopp nañu ko bàyyi. Baatab star bu ñu ko yàq, bu leen tax góor ñi dootu ñu bëgg a takkati benn star, bu leen tax star yi nekk fi di lamb, ndax star yi ñoo fi dàq sëy. Waaye bu fekkente ni nag nekk ngeen star di sëy, bëgg ne bu amul luxe ngeen bàyyi, bu amul alal ngeen bàyyi, loolee dub sëy. Sëy dafay metti, nga toog ñu dóor la nga toog, ñu saaga la nga toog, luñ la fa mën a nga muñ ko te toog te xam ne sëy sëy la. Sëy munta tudd lu leen lu dul sëy. Ku fa ñëw dangaa war a toog te sëy sëy bi. Waaye bu fekkente ne da ngeen faa bëgg a nekk, saa bu neexee ngeen toog, bu naqaree ngeen daw, loolee kenn du ko def. Amina Poté mi tas bu yàggul moom itam daa dinay indi ay précision ci li nga xam ne moom la ñu informé nit ñi ci sëy gi nga xam ne doon na ko sëy ba noppi tas. Am na ci journaliste boo xam ne dafa jot a bind daal di génn na Amina Poté li tax jëkkëram bàyyi ko mooy daf koo bett. Loolee mu ko bett tax na jëkkër ji daal di koy wàcc may ko baatam. Amina Poté weddi na ko, nee na journaliste bu wax loolee man xam naa ko bu baax a baax, dañu ko yónni ci man muy wax ay wax yoo xam ne lenn du ca dëgg, ay kàcc dongu lay def. Te man journaliste boobule gëstu naa ba xam lu baree bari ci moom. Na laaj ñi nga xam ne ñoom la naan dafa bokk ak ñoom day ak baay, bokkul ak ñoom day ak baay, ndey dongu la bokk ak ñoom. Moom journaliste bi Borom boutique ba ca koñ ba mooy baayam, na laaj yaayam ana kan mooy baayam, mbaa mu dem def ji test ADN moom ak borom boutique ba bu fekkee ma nga fa. Te itamit nag na tëj làmmiñam, bis bu tëjul làmmiñam am na ay yenn révélation yoo xam ne danaa ko génn ci moom mbaa lu ko may nag su boobaa jën mbir mi dana doon ab defante. Moom Amina Poté nee na sénégalais yi nañu bàyyi ni ñuy waxee, site yu bari bind nañu ci man ci sama sëy bi na mu tase, waaye dara ci amul, liñ ciy wax yëpp amul. Sama jëkkër ba tey gisuma ko, ay mbokkam laa ma takkeeg léegi tegante wuñu bët. Bi ñu demee ba yëf yi jeex, damaa yëkkatiwaat alal ja muy million yam ma mayoon, parure en or yam ma joxoon, loolee lépp ma jël ko daal di koy jébbal ay mbokkam. Ay mbokkam itam ne ma nañu ñun duñu maye di nangu, dañ la ko may ci xol bu sedd guy, mën nga koo jël. Man itam comme deretu goray daw ci sama yaram, man Amina Poté ma delloowaat leen ko, ne leen carrément man duma ko jël ndaxte man delloo naa leen ko noppi, te yéen a jooje moo nekk ci man. Moom mi di Amina Poté nee na damaa am ay doom, te samay doom jamono ji ñuy dund ay difficulté ci seen école ya ñuy jànge, saa su nekk ñi ne sa yaay dañu koo bàyyi ndaxte jëkkëram daf koo bett ak keneen. Loolee nag nekk lu ma metti loolee. Journaliste bi def li ni mel ne wattandiku te xam ne maa ngi ak ay preuve, maa ngi ak ay yoo xam ne yu privé la ci moom, te bis bu ma ko génne àdduna dina tukki ci moom. Na noppi nag mbaa man itam ma génn jëf li ma war a jëf, mbaa ma wax li ma war a wax ñëpp dégg. Balla Gaye wax na ci mbiru Aziz Ndiaye, Ketchup ak Ñaaxarañ Lo ñu ne ñoom ñoo ko um. Aziz Ndiaye mi nga xam ne jàpp nañu ne xamul dara ci làmb, warta dar Balla Gaye 2 di ko fekk ci diggi géew bi di ko jox ay conseil. Moom Balla Gaye 2 weddi na loolee, nee na Aziz Ndiaye du ma nangu kenn ku teg ci daram loo xam ne musiba ak mbelengaan la te sama jëmm ji tax te du ma ca àddu. Moom mi di Balla Gaye 2 nee na Aziz Ndiaye man mii di wax mooma dàq bëre, ku xam Aziz Ndiaye xam ne ku xam bëre la, ku mën bëre la, donte da koo deful waaye mën na ko. Moom mi di Balla Gaye nee na Aziz Ndiaye fi ma yóbbu kenn yóbbuwu ma fa, te itam li ma mënal kenn mënalu ma ko, du question xaalis waaye daf ci am loo xam ne moom kott moo ko mën ci man. Kon nag nañu ma bàyyeek Aziz te bàyyi maak moom moo gën ñuy wax ci moom lu ñaaw mbaa ñu naan moom mi nga xam ne warul taxaw ci sama wet ndax xamul làmb. Loolee daraa ca amul. Moom Balla Gaye nee na Ketchup ak Ñaaxarañ Lo ki nga xam ne da ngeen a jàpp ne ñoo ma um nag, loolee daraa ca amul, amul kenn ku ma mën a um ci làmb. Làmb làmb rek la mën a doon, da ngay làmb daj mbaa nga làmb doo fa fekk dara. Ma dem fi nga xam ne moo di ci Coupe d'Afrique, Sénégal Zimbabwe, match bu njëkk bu gayndey Sénégal yi gannaaw ba ñu amee ay absence yu bari ci li nga xam ne moom moo di ci équipe nationale bi te Covid 19 gi waral ko. Sénégal joué na ak Zimbabwe daal di leen duma 1 bal ci dara. Ki dugal boobu lépp bii mooy Sadio Mané, ci penalty la ko defe. Sénégal Zimbabwe football nañu daanaka lu toll ci 9 minutes ak 6 yoo xam ne moom la ñu toftal. Sénégal sooga am penalty dugal ko, mu doon match boo xam ne match bu tëju woon la ci ñaari équipe yëpp, waaye donte nag Sénégal jël na ndam, am na ci loo xam ne ñu bari ñu ngi naan war nañu koo defaraat balaa yeneen i jongante di agsiwaat. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi tey jëlee di lundi yem ak 10 janvier atum 2022. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1986 tests, ci ñooñu leen ñu am ca 476 ñi nga xam ne am nañu yees mbas mi di Covid 19. Lu toll ci 15 cas contact lañu ci am, mooy ñu amee mbas mi jaxasoog ñu am mbas mi ba far fa jaare am mbas mi. 461 cas communautaire lañu ci am, mooy ñu amee mbas mi te xamuñu fan lañu ko jëlee. Lu toll ci 216 patients faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene delluwaat ci seen kër doxiwaat seen yit. 5 cas garaaw la ñu amee ci lalu réanimation ya, benn bakkan bu faatu la ñu nemmeeku fii ci Sénégal te mbas mi waral ko démb ci dimanche gi yem ak 9 janvier atum 2022 bi fi mbas mi tàbbeek léegi fii ci Sénégal 79 766 cas lañ fi déclaré positif, ci ñooñu le 74 098 ñu faj leen ci ba ñu wér, 1899 ñàkk ca seeni bakkan, 3768 nekk sous traitement jamono ji. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbaas maa ngi ci suñu réew, nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass dafa maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la duggal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yépp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44 wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu maam Khalifa Niass, le marabout du peuple.
دهر بقي ورد